Ci li ci gën a fës, crise scolaire bi nga xamante ne rek moo tiital Union nationale bi boot ñi nga xamante ne rek ñoo di association parents d'élèves ak étudiants yi ci Sénégal, UNAPES nag fas yéene ci loolu rek amal benn rassemblement bu rëy ngir rek sàkku ñu dooraat jàng beek jàngale bi ci école yi. Bëgg na itam ñu impliqué leen ci li nga xamante ne rek moom lañ duppee processus de négociation yi, maanaam daal waxtaan yi nga xamante ne rek door nañ ko ngir saafara am. Installation maire yi nga xamante ne rek ñoom la ñu fal Njum, Médina ak Yoff jot nañ installé démb seeni maire. Ñoom ñëpp nag xam nañ ne liggéey bi leen di xaar. Ñaareelu pàcc xibaar yi, xibaaru biti réew lay doon, nes tuut ñu faram fàccal leen ko. Safietou Bandiaye ci micro bi, Cheikh Anta Gueye ci xarale gi. Ñu doore xibaar yi ak janook taskatu xibaar yi bu secrétaire général bu CNTS FC, moom mi nga xamante ne rek mu ngi doon ardu ci crise bi nga xamante ne moo lëmbee jàng bekk jàngale bi. Cheikh Diop di fësal ni que am na solo lool ñi nga xamante ne ñoo di centrale syndicale yi ko si depp, waaye képp koo xamante ne rek acteur nga bu mbir mi soxal nga impliqué wu ci bu baax a baax ngir rek ñu mën a sauver école bi. Muy leeral ni rek nañ fexe rek ba bile yoon ñu am ay saafara yoo xamante ne rek day wéy ngir rek bañ a déggati lépp lu jëm ci wàllum crise ci école yi. Cheikh Diop, xam naa dinañ ko déglu ci suñu yeneen i xibaar. Crise scolaire boobu rek la ñuy desandi ba léegi ak kuréel gi boot association parents d'élèves ak étudiants yi ci Sénégal, UNAPES nag fas yéene sax organiser tey jile benn rassemblement ngir sàkku rek ñu dooraat cours yi. Moom ci boppam nag bëgg na itam ñu dugal ko ci waxtaan yi nga xamante ne door nañ ko. Crise scolaire bi nag tiital na leen lool. Ñu wax ci leneen ak installation maire yi nga xamante ne rek door na. Cheikh Oumar Anne bu Ndioum jot nañ ko installé ci boppu commune bi. Maire bi nag bu boobule localité jot naa nag remercier képp koo xamante ne jàppale nga ko ci liggéey bi ba yeesalaat confiance ci moom, rawatina nag ndaw yi mu jàpp ni ñoom ci seen bopp ñooy cible majeure bi, ndax ñoom ñoo mën a jàppale askan te ñoom ñooy avenir u réew mi. Cheikh Oumar Anne, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Niang.
Tey bis bu rëy la ci man. Dama gis que ne ñi ma wër ay xale lañu. Te tey chantier bi gën a rëy bi nga xam ne ci la ñu toll ñun Afrique, ci la ñu toll ñun fii ci Sénégal, ko fii lañ toll tey fii ci Fouta, mooy chantier xale yi. Ñu fexe ñu xam seen bopp, ñu xam lan la ñuy xaar ci ñoom. Yoon bi guddoon na lool. Ay Africains ñu ngi xeex boobu ba léegi, mais tey egsi na que tey ñu Afrique fii ak 50 at, Afrique nekk continent bi gën a développé ci àdduna bi. Loolu nag ñoom Yàlla daf leen a may chance boobu. Chance boobu ñu ngi koy gis ci seen taxawaay, ñu ngi koy gis seen fit. Chance boobu ñu ngi koy gis seen xol. Wane nañ ko barki démb bi Sénégal jëlee kan bi. Gis nañ ko ci seen bëgg-bëgg, gis nañ ko ci seen topp gëm seeni njiit di déglu. Chance boobu nag moo tax man damaa kontaan tey ànd ak ñoom, jàppale leen, nekk seen wet, nekk seen kanam, nekk ci seen ginnaaw, pour que ñoom ñu xam que ne tey combat bi doon xeex ci ay at, ay siècle, tey ñoom Yàlla may nañ leen ne mun nañ ko sottil, mooy jël Afrique teg ko ci kaw lépp.
Ñu ñëw Ngor wax ci installation maire bu bees bu foofule. Sous-préfet bu Almadi nag moom dafa bañoon a assister ci votu adjoint au maire yi, ndax nag jàpp na ni respecté wuñu parité. Maire Maguette Ndiaye mi nga xamante ne rek moom la ñu fal rek di défendre li nga xamante ne ni moo di lu ni mel. Moom ci boppam nag xamle na ni que décret bi nga xamante ne mooy imposer parité absolue ci conseil local bi kenn xamu ko, waaye nag muy leeral ni que pare na pour plier wu ci lu ni mel su fekkee rek dafa am décret wala loi bu existé bu ñeel lu ni mel. Fatoulaye Mbaye Diop leeral yi.
Liggéey bi tàmbalee, sous-préfet des Almadies daal di installé maire bu bees bi bu Ngor di Mëgey Ndiaye. Waaye nag moom sous-préfet yeggiliwul liggéey bi, ndax nag nee na du wéyandi ak nag votu adjoint au maire. Lu ko waral?
Parité dafa nekk lu war am ci instance yu ni mel. Maintenant, le conseil, il est souverain. Su ngeen décidé ne da ngeen di continuer seen vote malgré lii ma leen wax, bu leen neexee. Ni tamit dama ne en tant que représentant de l'État, ah, mënuma cautionner lu ni mel, ndax yoon yoon la. C'est le maire qui préside actuellement.
Je prends la presse à témoin que jusque-là vous n'avez pas vu de document signé.
Si le maire Si le maire
Maire bu bees bi nag ne ànd na ceex conseil municipal bi di tontu lii.
Une loi signée wala un décret. De suite suñ ko gisee léegi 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 léegi, nous on s'adapte tout de suite. Lu ñuy def dañ koy basé sur la légalité, mais tant que gisuñu ko nag dañuy avancer ba keroog ñu gis ko ñu taxaw. Dañuy tàmbali dans la légalité et elle, c'est notre premier partenaire, notre première conseillère.
Même bu fekkee ne sous-préfet fekkeewu ko, vote bi daal di wéyandi. Conseil municipal bi daal di tànn ñaari adjoint yu njëkk yi ay góor, ñetteel ba di ab jigéen. Loolu la mbir mi di demee ba keroog rek ñuy gis ab décret boo xam ne wane na lu wuteex ñoom lu ñu def, di xamle meeru Ngor bi di Maguette Ndiaye.
Fatoulaye Mbaye Diop, keneen ku ñu installé di président conseil départemental bu Tambacounda, moom Mamadou Kassé nag jot naa fësal ay action yu mu fas yéene jiital ci nguuram googule. Mu fësal ni rek li nga xamante ni moo di identification li nga xamante ni moo di jafe-jafe askan wi, tax rek lépp lu jëm ci wàllum sukkali lu wàllum koom ak société dina ci taxaw ci région boobule. Moom nag fësal na ni si 5 at yi nga xamante ne rek moo nekk ci boppu conseil départemental bi, lu toll si 33 action de développement yu PSE dina ci taxaw ngir rek gën a yokk li nga xamante ne rek moo di condition wala sax nekkinu askan wi, gën a fexe ba sukkali lépp lu jëm ci wàllum koom. Mamadou Samoura.
Gannaaw bis bi ci tey, Mamadou Kassé moo nekk président bu bees bu conseil départemental bu Tambacounda.
Li ñu bëgg a def, dañ ko bëgg a def ci kaw ñu boole juróom-ñeenti communes yi àndandoo def ko, ndax département bi dafa di département boo xamante ne mënuñu ko xàjj, mënuñu ko seen, mënuñu ci seppi benn commune di lijjanti beneen commune. Commune yëpp dañoo war a àndandoo. Donc man jàpp naa ne sax àndandoo bi war am ci diggante commune yi, conseil départemental moo ko war a dox. Waaye dama ne pour mu rafet, d'abord nañu fexe ba ñu am forum économique ensemble, comme ça ñu mën a déterminer suñu ay priorité. Bu ku nekk déterminer ñetti priorité, muy 27 priorité yoo xamante ne ci commune bu nekk da ngay définir ñetti priorité. Léegi nag ñetti priorité yeneen yoo xamante ne conseil départemental moom xalaat na cee taxaw def ko combat am di ko xeex, mooy wàllu université bi, wàllu nañu fexe comme nañ ko waxee woon ci biir campagne bi, ñu xeex pour ñu mën a am beneen hôpital de niveau 3 ci biir département bi. Te tamit lépp li nga xamante ne wax nañ ko ci wàllu relance raay bi, maanaam mbirum chemin de fer bi, terminal à conteneur bi, ak lépp loo xamante ne wàllu koom-koom la, ñu taxaw ci doon ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoŋal loolu.
Ci fàttali ni installation bureau bu bees bu conseil départemental bu Tambacounda xawoon naa yéex tuuti ndax ñàkk déggoo bi ci amoon.
Ñu dem ci département bu Bignona ak musiba bi nga xamante ne moo fa am, maanaam daal benn accident wu conseil municipal yu commune bu Mangagoulack. Ñoom ñi nga xamante ne rek dañoo faatu ci benn accident boo xamante ni mu ngi am démb, nekkoon na ci seen moto doon dem rek ngir ñu installé seen maire bu yees bu boobule commune. Ci la nag benn garab daanu ci ñoom ci bi ñuy daw ci tali bi tolloon rek ci village bu Elena. Ñoom ñëpp nag dañu mujjee faatu ndax ay gaañu gaañu yu méttee métti yu ñu amoon ci biñ leen di rek jël di leen yóbbu ci hôpital régional bu Ziguinchor. Ci yoon bi la ñu faatu. Lamine Sagna, kenn ci ñu fekkee accident bi la ñu teewlu ay kàddoom ci micro wala sax ci téléphone Abdourahmane Diallo.
Oui, fekkee naa ko parce que maa nekkoon ci kanam, ñeneen ñi nekk sama ginnaaw. Ñun ñëpp ci moto la ñu nekkoon. Man sama moto, ñoom keneen ki moo supporté Lamine moo supporté Fodé. Donc yegg naa accident bi te maa ngi woon foofu.
Accident bi fan la amee ak naka la xewee?
Accident bi, c'est à hauteur du village Elana, village bu ñu ne Elana ci commune Mongongoulek, foofu la xewee. Léegi benn benn garab moo daanu ci kaw moto bi, fekk ñu ngi yoon di dawal ci goudron bi, garab bi daanu seen kaw, alors que ci biir garab bi am na ay yamb. Léegi non seulement garab bi daf leen di gaañ, mais yamb yi tamit dañ leen mat baax. Moo tax pour ñu sauver leen foofu d'abord c'était des problèmes. Bu ñu leen sauver tamit, balaa ñuy egg régional dafa sori, mënuñu survivre. Donc finalement dañoo gaañu ci yoon bi. Buñ dañoo egg rek, docteur bi ne ñu ñii vraiment duñu.
Corps yaa ngi fan?
Corps yaa ngi présentement ci morgue hôpital régional. Léegi ñu ngi toppatoo papier yi, bu ñu paree dañuy yóbbu.
Te ngeen di delloo corps yi sa Diatock?
Boo Diatock, waaw.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew, ñu dooree ko ca Mali ak autorité de transition yi nga xamante ne rek fësal nañ ni dinañu créer benn mécanisme de concertation moo xamante ne daal dinañ ci toog waxtaan. Bébét bi moo di rek fexe ba taxawal benn chronogramme boo xamante ne rek dañ ci am déggoo ci wàllum élection, maanaam daal chronogramme électoral consensuel. Loolu lépp rek jëm ci fexe nu ñuy génnee ci crise bi nga xamante ne moo am jamono ji ca Mali, waaye itam lever sanction yi nga xamante ne rek waa CEDEAO dañ Ko imposé réewu Mali, waaye nag boobule doxalin du ñëpp ñoo ci ànd, ndax nag am na ay réaction yu bëri yoo xamante ne rek jóg na si ñi ànd si ñi bañ ci ànd. Ñu jëm ca France ak picu infection jàngoro ji di Covid 19, mu mel ni rek romb nañ ko foofule di réew France, waaye nag teewul pression baa ngi fa ba léegi ci hôpital yi. Ndax nag li mu nit ñi nga xamante ne teewul nit li mu nit yi nga xamante ne rek dañu am jàngoro yi wala ñu ngi leen doon dugal ci hôpital yi xaw na wàññeeku. Autorités yi nag ñoom ci seen bopp sax jot nañ annoncé ci aljuma ji que dinañu woyofal ay allègement yu bëri yoo xamante ne rek jëloon nañ ko ngir xeex googule jàngoro di Covid 19. Russie la ñuy daanele. Russie mi nga xamante ne rek dafa déployer ay soldats ngir ñu amal benn opération militaire majeure. Loolu lépp rek dem ci suñu sukkandikoo ci conseiller bu sécurité nationale bu Maison Blanche mi jàpp ni rek offensive boobule mën na door fii ak ay fan yu néew. Ci jamono jooju nag, ressortissants américains, britannique ak norvégien yi woon nañ leen si ñu quitté wala sax ñu jugee Ukraine nu mu gën a gaawee. Dirigeants occidentaux yi ñoom ñu ngi wéyal seeni effort diplomatique foofule ca ik ngir rek li nga xamante ne moo ñeel réewu Ukraine. Foofu nag la ñuy ndar keppe xibaar yi. Safiatou Ba nekkoon ci micro bi, Cheikh Anta Gaye ci xarale gi. Jaa ngeen jëf, ñu bàyyi leen rek ngeen wéyal programme première radio urbaine du Sénégal di Zik FM.